Man du ma gis lu ma xam yëpp wax, mais li ma gis ba mu tiital ma, ba jaaxal ma, ba ma jóg dugg ci politique bi, man xam naa ne ñëpp dañu war a jóg pour xeex li fi nekk nii. Kon nag dama bëgg ñëpp d'accord nag kenn du stigmatiser corps.
Mais monsieur Camara, loolu gisoo ko woon bi ngay nekk numéro 2 wu Karim Wade?
Bañ a gis man ma ne man ma ne maa ngi lay wax ne man duma
Bi ngay nekk numéro 2 wu Karim Wade, ndax gisoo woon loolu ci réew mi? Bi ngay nekk numéro 2 bu Karim Wade, nga xam ni ku xam Karim, ku la dégg sax wala mu xam ne daanaka ci Karim Wade la lay féetale. Loolu yàggul dara.
xam nga. Waaw, xam nga
Est-ce que li nga décrire nii xamoo ko woon?
moom laa lay expliquer. Li ma décrire ci Sénégal, dama ko gis muy dem di évoluer, ma gis lu ne. Bi ma demee ba gis ne lii laaj na nit jóg ci, ma def retraite anticipée en 2012. Man du ma numéro 2, du ma numéro 1.
Non, retraite 2012 boobu pouvoir bi dem aussi
Déglu ma ne, déglu rek, maa ngi ñëw. Man bi may liggéey ci ministère bi, inspecteur d'État la bu ñu fa détaché, ma def fa liggéey, diriger fa 5000 personnes comme secrétaire.
comme secrétaire général. Bi ñu koy jox asamaan seeg suuf si, yaa nga foon.
Donc bi waaw, ma ne liggéey bu mucc ayib ñu def ko fa.
Waaw.
Ku munti nekk ministre ak quelle que soit sa coloration politique, kooku fonctionnaire yi dañ ci war a jàngee ne da nga war a garder sa périmètre, nga liggéey sa liggéey. Loolu bokkul ak engagement politique. Da ngay servir sa réew en tant que fonctionnaire, nga décider génn servir sa réew autrement. Donc yàqu-yàqu Sénégal yi depuis 58 ans dafa tegle, ñu naan dana baax ak du baax ak dinañu defar ak du ñu defar, mu dem ba tollu foo xam ne fii ñun yaakaar nañu ne c'est un point de non retour boo xam ne képp ku bugg réew mi da nga war a jóg taxaw.
Mais monsieur Camara, tontuwul, mais tontuwuloo ma nag, ah, tontuwuloo ma.
Man du ma awma responsabilité. Léegi nag bu fekkee ne yow da nga yaakaar ne ministre bi may liggéeyee loolu, te du moom rek, nekk naa secrétaire général presque cinq ministres, liggéey naa, nekk naa directeur général.
Waaw.
Soo compté ministre yi, directeur général yi ma liggéey doo cinq ministres. Ku nekk ngi politique, am na sax ñoo xam ne candidat la, am na ñoo xam ne du ñu candidat, am na ñoo xam ne dañuy def politique, am na ñoo xam ne defuñu politique. Loolu c'est indifférent. Loolu man dama ko sax toppatoo. Man li ma toppatoo mooy liggéey bi tax ma koy def, te ñëpp seede nañ. Donc toog di wax ne da ngay engagé wu parce que da nga xaar, man sama vie, sama carrière boo xam ne gudd na gudd boo xam ne 3 at yi ma ci liggéey ba daje ceeg Karim Wade, muy daje boo xam ne bii liggéey la ñu ànd ci àndu liggéey ci ay règles yu leer naa ñu lépp prouvé ko, kooku mënul résumer sama carrière. Mu ngi mel ni daje célébé yoon rek. Nit boo leen dajee ci rond point carrefour, dara xeju fa, liggéey rek ku nekk dem.
D'accord.
Kon nag amalgame boobu, njaxas boobu moom dafay intéressé yenn politiciens yi, mais man loolu leer na sama.
Ok. Waaw. Camara Boubacar, ndax mën nga ma wax Sénégalais yi ne amul benn baara yéego sa candidature ak Karim Wade?
Waaw, amul benn baara sama candidature ak Karim Wade. Man coalition Fippu moo ma tabb candidat. Bi ma xoolee Sénégal ba gis li ma gis, dama def déclaration d'engagement politique. Waxuma candidat la de, dama ne Sénégal nii la mel, man ma def déclaration d'engagement politique. Ma waxtaan ak homme politique yépp ñi ma yaakaar ne ñoo bokk ay valeurs, ne leen nañu booloo nekk benn parce que lii ma gis doy na waar. Ma dem bokk coalition Fippu. Bi ma ñëwee coalition Fippu, ñu def procédure naka la ñuy désigner candidat. Loolu Sénégal mu fi doog am. Ñu def concours, mu am jury, comité de sélection, ma jël premier. Ñu dem jury d'honneur avec toutes les responsabilités régionales.
Yeneen yan candidat ñoo fa nekkoon bi ngay jël premier?
Bi may jël premier, man la woon.
Waaw.
Yaa Ibrahima Silla. Am na ñeneen ñaari candidat yu retiré wu, bugguma tudd seen tur, nga baal ma loolu. Donc bi ma jëlee premier, ñu dem jury d'honneur, ñu validé ko.
Ok.
Ñu dem directoire, ñu validé ko. Kon nag man autoproclamé mon candidat, man dañ ma tabb jox ma responsabilité. Kon nag mënuma nekk candidat keneen ku dul candidat coalition Fippu. Ñiy wax ay affaire candidat nii ak naa, ñoom ñoo xalaat li leen neex rek, te xam naa li tax ñu xalaat ko, parce que daf leen xaw a gêné. Xam nga gis koo xam ne kii yàgg na ci état bi, fekkee na gis na lépp, te munoo wax ne mënul liggéey parce que fépp fu mu jaar décoré nañ ko ci liggéey. Ah, mu ñëw jékki-jékki dugg ci politique bi, indi programme am di teg, kooku il faut que mu xaw a gêné tuuti. Kon man yooyu mënuma jaaxal.
D'accord. Affaire bi nag du ay décoration sociale ci la bokk, politique ci Sénégal. C'est-à-dire dañ la ciy xam. Yàgg nga dugganteeg nit ñi, xamanteeg ñoom, xam waa Cilmaxa Mbakol, xam waa Ziguinchor, c'est-à-dire dugganteeg ñoom ñu xam kuy Boubacar. Ci du ay décoration sociale bi ñu la ci déggee di la gis dafa yàggul. Boubacar, est-ce que yaakaar nga dina yomb ci yow?
Ah, dara lu yomb. Man mosuma bëgg lu yomb. Su ma bëggoon lu yomb, damay toog fi ma toog rek.
Ah, man liggéey naa nag ba am nag, wax dëgg Yàlla, ay position yu baax. Looloo gënoon yomb di. Man mosuma bëgg lu yomb. Déggoo lu ma la wax, gobi quartier la. Man gobi quartier la. Dama sol mbubu politique, waxuma dafa yomb. Lii tax nag nga gagné sa politique, fi ngay teg sa tànk, ñi ngay waxal, liggéey boobu ñu ngi ci, te li ci kanam raw li bët. Xam nga Sénégal dañu soxla politique, mais dañu soxla ay hommes politiques yoo xam ne ñooy changer dëkk bi.
D'accord.
Ñoo xam ne duñ leen fen, ñoo xam ne duñ leen dig loo xam ne mënuñu ko def, ñoo xam ne bu ñu leen nee dinañu changer éducation bi, financer ko ba ñëpp mën a jàng, dinañ ko gëm. Dinañu fexe bu médicament gratuit ci ñi nga xam ne dañuy faju.
Lu tax ñu koy gëm? Lu koy ana référence yi?
Li tax ñu koy gëm, référence yi mooy fi nga jaar ak li nga def rek.
Ana référence yi, Boubacar Camara? Mooy lan?
Boo dëkkee ci quartier, nekk quartier populaire, dëkk Grand Yoff, yàgg fa di yëngu ci mouvement associatif, créé fi ay mouvement de jeunes wër dëkk bi, dëkk Sénégal fu ne nga teg fa sa tànk, am fa ay militants.
Waaw.
Coalition Fippu ñu ngi Sénégal yépp.
Man ay référence laa la laaj de, ay référence laa la laaj.
Sama mouvement, loolu laay wax, référence politique mooy élection bii ñuy participer, dinañu gis. Loolu moom li ci kanam raw li bët la.
D'accord.
Ñaanal ñu rek, ñaanal ñu rek.
Monsieur Camara, wax nga ma ci lu gàtt nag ni baara yéego amul sa diggante Karim. Gàtt na trop, gàtt na. Ma li nga ko résumé mën naa la ko nangul, mais ndax loolu mën nga ko wax itam ci sa diggante ak président Macky Sall, ni ci sa candidature benn baara yéego amu ci? Yaa ngi dëkk Grand Yoff, bëgg na xeex Khalifa Sall, mu ne Boubacar jógal, mais yaakaar loolu.
Non, xam nga man Khalifa Sall, ànd ak moom di xeex Macky Sall moo gën a yomb ci man ànd ak Macky Sall di xeex Khalifa, parce que Khalifa suma ami d'enfance la, ñu bokk Grand Yoff.
Déggoo loolu?
C'est-à-dire man su ma jógoon ne dama ànd ak Macky Sall di xeex Khalifa Sall, Grand Yoff yëpp ay génn ci man, parce que ñun ay Grand Yoff fois lañu, ñu màggandoo. Khalifa bi may def politique di dugg PS, UPS PS, man may def politique nekk RND, c'était en 1976. Ñu xamante mosuñu bokk parti. C'est la première fois dans l'histoire man ak Khalifa ñu bokk positionnement dans l'opposition. Donc kenn mënu dugg suñu diggante. Kon nag Macky Sall bu am, président Macky Sall bu amoon maqaama mën ma utiliser pour ma xeex kenn, dina am maqaama dugal ma ci gouvernement wala mu liggéeyloo ma. Man principe lay fonctionner.
Mais est-ce que soxla na la ci gouvernement aussi?
Man poste man waxuma, ma ne man je pense que du question soxla.
Na ma xama dugal ci gouvernement, est-ce que aussi loolu c'est important? Waaw.
Man maa soxlawul gouvernement. Man li ma soxla maa ngi koy def. Liggéey naa Sénégal, mosuma jël poste politique. Li tax jëluma poste politique maa ko xam. Léegi nag man maa décidé jël poste politique en passant par le suffrage. Loolu moom waxu naxa sa xandang la rek.
Waaw.
Ay baara yëgoog yooyu kooku leer na nañ.
Ok, leer na. Bopp du ya, bët du yan, waaye xam ne lu bopp attan. Foo toll ci parrainage bi? Parce que moo lay def candidat potentiel.
Parrainage yi, xam nga parrainage bi xeetu ndëgg sërëx la boo xam ne Macky Sall bi mu éliminé, bi mu engagé élimination Karim Wade ak élimination Khalifa Sall, dafa ne léegi ñii maa ngi leen di éliminer, mais bugguma nag ay candidats yu bees fël, parce que bu ñu fëlee rek du baax.
Fan nga ci toll?
Mu ne comme candidat yu bees yi amaan na waraguñu réew mi ba mën a am fu nekk ay nit, naa def parrainage bi. Mu def ko ni mu ko defee, ñëpp gis ko, concevoir ko seul, voté ko seul, def lépp ba pare nag continuer ne day jënd ay signature pour fexe nit ñi bañ a am parrainage. Dëgg sërëx yëpp mu def ko, mais erreur bi mu def mooy que loolu dafa booster candidat yooyu ñu dugg ci terrain bi organiser seen parrainage. Léegi nag dafa am ñaari catégorie nit. Dafa am ñoo xam ne dañ naan ah kii de day wax rek, kii de boo demee sax du am parrainage, yéene wuñ la ko. Ak ñoo xam ne dañuy wax ah kii de day wax rek, boo demee du am parrainage, eh waaye kii daal mënoon naa nekk candidat, bu nekkoon candidat dina baax de, waaye du am parrainage. Ñooñu dañ la yërëm. Ñi nga xam ne dañ la yërëm bëgg la dimbale nañ ma parrainé. Ñi nga xam ne nag dañ ma yéene ma bañ a am parrainage, ma ne leen yéene néeg na borom a cay fanaan. Bu ñu demee ci dépouillement bi dinañ xam yàggatul.
De mi ngi bëgg a yàgg kay, parce que non, décembre lañ ci waaw.
Mois bii la, mois bi décembre ñu ngi novembre.
Mais dégg nga ñu bëri ñoo xam ni
Fii ak novembre man du ma wax sama parrainage, parce que fipp waxuma wax sama parrainage. Su ma fipp waxoon léegi ma wax sama parrainage, ma wax la chiffre yi ma am, région yi ma ko amee ak lépp, mais loolu indiwuma fi parrainage moom.
Non, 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 non,
Parrainage moom wax dëgg Yàlla loolu moom terewuma nelaw.
monsieur Camara, monsieur Camara, fippu def nañ la seen candidat, nekkatuloo di déglu fippu, yaay seen candidat, ñoom ñoo lay déglu tey. Dama bëgg, parce que bëgguma nga wax alibi boobu, su fekkente ni parrainage am na foo ci toll, wax ko ñu xam ni fii nga ci toll.
Waaw, ma ne sama parrainage waxuma ko ci rajo bi tey, man kay loolu laa wax, su jotee dinañ ko wax. Ñun loolu mooy suñu stratégie. Bu dee bu jotee dinañ ko wax. Li ma mën a wax rek, bu dee ñi nga xam ne dañu bëgg a tiit pour parrainage bi, maa ngi dalal seen xel. Bu dee ñi nga xam ne dañ ma ko yéene ma bañ koo am, nee naa leen yéene néeg la, loolu kay tontu bu leer la.
Boubacar, est-ce que dina yomb ci yow nga dajale parrainage yi? Parce que bu passé sa tur, am ñu la xam, am ñu la xamul sax, ci sa entourage Bariwul ay kàngam yu ci mën a ràññee. Est-ce que dina yomb ci yow nga dajale fii, kii dajale fële, ngeen mën a boole mu
Ma ne xam nga loolu moom stratégie la. Sama parrain, sama entourage xamoo leen.
Moo tax, mais loolu doy waar.
Waaw, looloo doy waar. Man suñu stratégie la, ñun ñoo xam lu tax defuñu loolu. Ma ne la yuuxu dina jëpp fu ñu ko foogeewul. Man xam.